Ko xam-xam ko xol bu rafet. Te nit ku baax la. Ak ku participer ci carrière jàmbur yi. Man loolu man mii sax mës na maa dal. Te tey bu ma la waxee ci ki ma dal, waxuma man la raw de, waaye raw na ma ba rawaale sama artiste ak keneen ku mu doon. Su ma ne la MHD la woon, doo ko sax gëm. Te MHD ku ne xam na ne artiste planétaire du dëgg. Loolu biir semba ba muy yéeg te dama ko wàcce. Du dëgg, mais day am. Dalay dal parfois. Nga tirer ci leçon, xam ne que wax dëgg Yàlla loolu ay erreur la rek.
Waaw, bisu dëgg la Bis doomu aadama.
Ay erreur la rek.
Kenn du xeeb doomu aadama. Bisu Yàlla suñu borom dafa wute, dafa wute.
Du xeebeel, peut-être fi mu tolloon la.
Peut-être ci moment wala mu
Ak espace
Bisu nit bu ko xool
doon foo
Et puis on passe à autre chose. Xam nga nag Alaaji Baye ci partie ci émission bi la bokk, sama xarit la.
Bisu dëgg la, bisu nit bu ko xool si nu mel. Bisu xool ko si yërmaane, xool ko si xol bu rafet bi.
Gan bi day ñëw ba pare.
Waa, gan bi na ñëw. Gan bi na ñëw ba pare balaa ñuy dugal élément bi. Ayca, beneen gan baa ngi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ci loolu nekk.
Cool.
Ça va, nga def grand?
Maa ngi cool.
Rang muy diine, toogal.
Yow na nga def?
Toogal.
Kii duma ko nuyu parce que neexuma, kii duma ko nuyu parce que safuma.
Waaw, toogal, après léegi dinañ waxtaanee loolu.
Ñeneen ñi duma leen nuyu, mais yéen mën naa leen nuyu. Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Bàyyi am jàmm.
Waaw, d'accord, après dina la saf léegi bu émission bi commencé.
Déedéet, man bisu man ay safante indi ma fii. Man ay safante da nga maa ñëw pour inviter ma, n'est-ce pas? Ay safante.
Eh, man da yaay kan da ngay génn plateau.
Non, ma génn, aw ma souci.
Waa léegi
aw ma benn problème, ma génn.
Arrête de faire genre, toogal.
Ok, va bien, da ngeen may bàyyi ma def li ma neex ak li ma saf laay def, soo paree dem ñibbi. Ok, d'accord.
Police, arrête de faire genre. nga génn plateau bi.
Non, arrête de faire ça. Ok, d'accord. Eh.
Waa, toogal.
Ma teg samay den.
Fii plateau 10 000 problème.
Nen ni pour lan la?
Plateau 10 000 problème la de. Li ko neex lay def.
Ak seytaane.
10 000. Rang muy am na, foog naa am na ay cadeau yu bari yoo xamante ne gars yi defal lañ leen ko.
ak
David Mbow, maa ngi kontaan bu baax, kooku mooy borom NVA. Gars yi, ay waay, ndeysaan, ndeysaan, ndekete gars yi 10 000 problème la ñu bëgg.
Mais gisoo nenu kii.
Ak Ousin Ak kii, waaw, Ousin, laalal fruiteria bi, jëlal pipette bi, laal li la neex.
Yow nga ne nen ni nenu lan la yow, pour lan la nen yi?
Pour cat ak laabin ak ñaan ñi ma ci xaw ma ay lan lañ moo tax ma def samay nen nii.
Dañuy bàyyi omelette ko moo gën ay omelette.
Yow pour nga ci la jekk parce que yow da ngaa tuuti en fait.
Rang muy omelette,
Yow nga omelette ko ci la gën a jekk, yow c'est da ngaa jeex.
Li ngeen di amul sens.
Li tey dina am sens.
Bisu àddina boo fi nekkee, nit koo gis da nga jox ko comme cër.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama fii boo yaroo tukkee yaa ko yëg. Doomu aadama boo toggee télé, àddina na lay déglu, mag da lay déglu, pa da kilifa da lay déglu.
Yii police tey Ouzin yemale na la.
Bëgg ma. Man damaa toog Damaa toog àddina bëgg ma.
Parce que il est moche, voilà. Mais parce que da ngaa
Ay télévisé wu ma. Waa àddina bëgg ma.
da ngaa neex a bëgg parce que il est moche.
Eh, man télévisé wu ma.
Voilà.
Man sama àddina man télévisé wu ma. Eh, man télévisé wu ma. Eh, man télévisé wu ma.
Ñi sañ
Man damaa saf àddina, eh.
Moytu
Man damaa saf àddina.
Man nii maa solo.
Man damaa saf àddina, àddina bëgg ma, eh. Man damaa saf àddina. Man damaa saf àddina, Pawlish. Man damaa saf àddina. Man damaa saf àddina.
Man nii maa solo.
Yow ñii sañ sañ
Waa léegi dama nga toog, dama nga toog.
Ngeen doo xottu biteel.
Waaw, Pawlish, toogal léegi.
Sa taaru.
Wana nga mel ni Say ñaan yi waaw.
Waa léegi wuy leen, wuy leen. Yaa ngi daanu.
Mais 10 000 xam ne ni man la bëgg 10 000 dañuy waxtaan taxulaay taala yow ko bëgg ma ne kii. ci mignon.
Eh, Pawlish. Xam nga dama koy dog.
Waaw, S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Soo waxee rek ba nen bi léegi nga fay man nen bi laa
Xam nga Xam nga dama koy dog.
Waaw, jàpp ci rek, waaw, jàpp ci rek.
Gis nga.
Ah wuy ma, bu leen tojante ay nañ ci plateau.
Ma.
Ouzin Keita, xaar mu
Ouzin, jàppale
Bis dafa ñëw sama kër.
Waaw, defal maa ngi ñëw foofu.
Dafa ñëw sama kër.
Waaw, Dimbali ñu rek, dimbali ñu rek, dimbali ñu
May ma ma laaj la ko. Toogal nga teg sa tànk te xam ne maa ngi ñëw ci yow.
Bisu.
Loo bëgg dinaa la ko laaj.
Ñaar mooy am ah.
Xaaral ma ñëw, émission bi jeexagul, ndànk rek ma ñëw. Du dëgg.
Waaw, d'accord. Après nga ñëw fi nga doon expliquer, nga indi bu correct bi.
Waaw, bu correct laa indi normal Pawlish.
Waaw, bu Ñu indi correct.
Pawlish mignon, Pawlish galant, Pawlish Pawlish généreux.
Waaw, léegi wuy ma, wuy ma. Waaw, wuy ma, Pawlish.
Voilà.
Pawlish, léegi dañu bëgg après nga indi bu correct bi. Xam nga bële folie beeg yooyu yëpp.
Mais damay ragal correct xew yi man loolu nga.
Non, doo xeewi, doo xeewi. Après di nga ci ñëwaat.
Su ma mënee promettre, su ma correcté du ma xew yi.
Pawlish Mbaye, Pawlish, ndànk rek, du dëgg.
Waaw.
Afia Air collection Chicago may nañ la 150 000 pour Pawlish Mbaye.
Déggal li. Eh waay.
Babs Diaspora moo ma ko yónnee léegi. Dama bëgg nga toog teg la sa tànk mu.
Voyez. Eh waay. Bisu koson.
Waaye toogal.
Ouzin koson. Xamul loolu.
Loo wax Loo wax, wax nga sa yaay.
Voyez. Dégg nga ko. Dégg nga mi ngi démonté la émission.
Non, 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 nañu bañ a yegg Waaw, non, d'accord, léegi dafa juum, dafa juum.
Mi ngi démonté ci affaire moment. Arrêtez de faire genre mi ngi démonté affaire moment. Il faut discipline.
Non, dafa juum, dafa juum.
Il faut dans la vie, il faut être discipline.
D'accord.
Man dama saaga.
Dafa juum, léegi dafa juum.
parce que manque de discipline weesuwul.
Waaw.
Moom muy wax.
Nga jóg.
Yow nga ñëw dagg ko.
Parce que xale yi wax xamul dara.
Sa temps d'antenne bu ñëwee dina ñëw. Non, dafa nànk parce que émission bi jeexagul.
Li wax xamul dara. Mais li wax boo ci xamul Jabar mu mer.
Jëlal sa temps, sénégalais yëpp lay seetaan.
Jabar
Sa temps bu ñëwee lu la neex nga def ko ci, du dëgg.
Mais jabar kay day leer.
Waa, xaar mu ñëw.
Ay
Léegi Ouzin dama nekk dafa am.
Li may wax day nekk dama nekk sama biir xol.
Jëlal.
Bisu jax sama àdduna.
Dëgg la.
Bisu ku ko xam bisu kër dafa métti, kër Dakar. Bisu Kii daa Daa xaar ba ma génn.
Te location la ak caution sax.
Ma dem studio. Ma dugg sama kër di sone di péttu ba kër gi. Boobu kër gi woo ma ne ma Ouzin Keita, démb da nga am ay gan. Ma ne ko non non. Sama benn gardien ne ma gis naa Pawlish Mbaye di dugg. Fekk avant boobu dafa njëkk a ñëw indi ay nan teg ko ci sama buntu appartement.
Wala mais xam lu waral loolu?
Ma ñëw, ma ñëw.
May ko mu yeggali, may ko mu yeggali.
Bakki Alaaji Fall Mbak ba ma tontoo naa doo ba nga day.
Ma door ba nga
Waa, xaaral, xaaral rek, xaaral rek.
Non, non, non.
Dama lay door ba nga tëdd.
Ba ma tontoo. Ma may tontu.
Dama lay door ba nga tëdd.
Bu ma tontu, bu ma tontu, bu ma tontu. Tontu ma.
Dama lay door ba nga tëdd.
Tontu ma.
Dama lay door ba nga tëdd.
Tontu ma.
Sa fi Dama lay door ba nga tëdd.
Tontu ma. Tontu ma.
Bàyyi ko rek, bàyyi ko,
Ba ma tontu ma.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko rek. Bàyyi, noppi rek, bàyyi ko, bàyyi ko rek, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Bijou.
Waa, toogal.
Dafa xaar ba ma génn.
Waaw, d'accord.
Mu perturbé sama kër. Di fëgg porte yi. Yee ñëpp. Boom kër gi ñu woo ma.
Xam lu waral loolu?
Ma ñëw.
Xaaral ba pare nga ñëw.
Ma ñëw.
Su paree nga ñëw.
Bu ma dog.
Bu paree mu ñëw.
Bu ma dog.
Mayu ma la.
Bu ma dog.
Ouzin, waxal.
Mu ñëw.
Toogal.
Mu ñëw di perturbé kër jàmbur. Ba boom kër gi woo ma.
Après may wax ah.
Woo ma trop.
Noppil ba ma jox la question.
Waaw, jël ma.
Ci yow laa jóge ñëw ci moom.
Waaw, très bien.
Noppil.
Déedéet, dimbali ma nga may ma
Bi première fois la ñu ko wax. Dafa njëkk ñëw teg ay nan. Ma dugg sa appartement bi, ma def filmé sama doom ji prince.
Spectateurs yi ngay wax.
Parce que li wax damaa ñor.
Non, yow téléspectateurs yi ngay waxal du pour Bijou en fait, voilà. Voilà.
Damaa jógee NBG di raxas sama oto ci Mohamed Niang, ma waxtaan ak Mohamed, ne ko Mohamed boo Aziz Thiam, ne ko Aziz Thiam damaa ba ngeen témoin lii may wax. Ay Samba gi taxaw, Mohamed Niang ngi taxaw, Eumeu ngi taxaw. Ma woo Borom Vita Samba Kenn, ne ko Samba Kenn te boobu ci Samba Kenn laa jënd jus. Ma ne ko Samba Kenn, ma ne ko maa ngi dëkk Yoff 10 ans, musuma gént. Dama doon man su ma doon gént ay àjjana laa doon gént, ay raisin, ay fruits, ay ananas, ay ginaar. Ouzin dafa dëkk sama ginnaaw kër. Billahi wallahi, Ouzin bu dëkkee sama ginnaaw kër ba tey ay golo laay gént, ay gaynde, ay jaan, ay muus, ay yaawur, ay paañ. Ma xam ne kii man, ma ne kii nag bu ma ko génnul koñ bi man dinaa jommi wala am dina ma dal. Moo tax ma jël ay, moo tax ma dem ba këram jël xeer sànni ko, man maa ko def.
Mais gis, est-ce que gisoo ni c'est-à-dire yow gént yi ngay gént noonu xamoo kan la nga dem di sànni?
Non, kii la parce que 10 ans Non, non, du tooñ parce que man li ma def xam naa ko.
Mais gisoo li nga def tooñ la? Est-ce que Non, tooñ la. Yow dafa luwee nga dem di sànni xeer ak yooyu.
Waa, xam lu waral ma def loolu? Parce que man ba ma dëkkee ci Yoff ba tey, damaa dem ci kër Tahirou Sarr, moom ma xaaj ba ne ma Pawlish, Tahirou ni ma dama laa bëgg parce que dama bëgg la, da ngaa baax. Moom it tamit Tahirou, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm. Parce que kenn xamul Tijaan la, kenn xamul Laayeen la, kenn xamul Murid la. Ñëpp la yemale, ñëpp lay dimbali. Tahirou maa ngi koy nuyu. Léegi ma ñëw, ma ni man mii dëkk naa Yoff 10 ans, musuma am problème. Kii dëkk 5 jours ma commencé gént loolu, ma xam ne kii la. Xam nga nit moom nit du nax boppam. Ma xam ne kii te kii man ni muy naawee, ma xalaat, xam nga man damay fen saare, ma xalaat ni kii dëkk na fi semaine, mu commencé gént loolu, ay jaan, ay Burkina Faso. Man musuma gént Burkina Faso, di gént ay Corée. Mais ñii lan la ñuy tàcc bisu wala damaa mignon?
Continuer.
Ay yaawur, ay ndox omo. Man nit bu sa gént ndox omo buy fuur rek jëmale yéen na laa rey. Ma ne kii nag su ma ko fenee loolu dina ma rey. Ma jël ay xeer, ay nen sànni ko ci këram. Te xanaa bu génnul woon demoon naa.
Est-ce que xalaatoon nga lan moo ko ci mën a dal moom? Génne bi ko ci génn.
Non, Je me bàyyi les couilles.
Jàpp ci loolu moom bu ko Waaw, jàpp ci rek, voilà.
Ah, kon je vais bàyyi les moutons.
Waaw,
Yemale ko foofu, c'est-à-dire foofu moom bu ci duggaat day Waaw, non, bu duggaat foofu.
Waaw, je vais bàyyi les couilles. Kon mouton.
Waaw, d'accord.
Kon je vais bàyyi les mbaam.
Ok, loolu rek moo tax nga def ko.
Loolu rek moo tax ma jël intention pour mu génn. Mais dégg naa génn moom. Ah, Ouzin, fan nga dëkk pour ma ñëwaat fa?
Non, non, bu ko yow du yaa koy laaj question, man maa koy laaj question.
Ah, ok.
D'accord.
Dégg naa génn na. Ma tiitaat, xam nga man damay tiit. Ba woo këccëb di ko këccëb kaa nga dimbali këccëb ne Pawlish, Ouzin xamul li saraxam, il faut nga wutal ko ñombar parce que dafa niroog ñombar. Këccëb moo wax lii de, ne ma ne ko ñombar, mu ne waaw.
Yaa ngi sosal këccëb.
Mais këccëb moo ma ko wax dew ma parce que mënu maa way, wax naa ko man mënu maa way, dama ne ko dew ma parce que soo fay xaay sa xaay di nga ko yàq, nit ñi dinañ fay.
Kon di ko jooy si ambassade ba. Ki jooy si ambassade ba.
Loolu yàgg na.
Ambassade may ñëw visa ngay jooy.
Ba may jooy yàgg na de, boobu Bercy bi la, boobu Zénith bi la, yaa ngi toog boobu ba jooy yàgg. Léegi doo jooytuma, léegi Pawlish visa.
Waaw, léegi jooy.
Léegi moom maay visa. Allemagne, Suisse, Paris, États-Unis, Makka, Dubaï, Burkina Faso, Zambie, Libye, Mali, Koreket, Zina. Te Ouzin li mu sol wóorul tey, dafa jiital jiin, xam nga affaire yu benn damaa metti. Bisu.
Ankay.
Bisu.
Waaw.
Bisu plateau la.
Brescia la dëkkoon ayca.
Bisu plateau la, dafa jiital jiin te mun naa xaru fii léegi. Xam nga yéen man li moo tax man xeex bisu, man xeexu man dama.
Mais Pawlish, xam nga tey am na ñu ci bari.
Il fait chaud, arrête, fait chaud, xaaral, attends, parce que maa ngi tàkk te waruma tàkk.
Pawlish dafa am ci xamante.
Bala ngaa mën a solo dëgg da ngay ñemee tàngaay.
Papi, bàyyi leen li ngeen def. Karajo, bàyyi li ngeen def, yemal fi ñu la yem loo du dëgg ah Karajo.
Bala ngaa mën a solo dëgg da ngay ñemee tàngaay.
Respectez mes invités, s'il vous plaît.
Këcc.
Papi mii la papi.
Papi, papi, arrêté leen Wuy ma Pawlish, Pawlish, dafa am ñu bari ñoo xamante ne gëmuñu woon ni que da nga demoon immigration.
Papi, arrêté.
Parce que yow demoon nga Italie fa nga nekkoon. Lan moo tax nga ñibbisi?
Na nga kaa refoulé.
Li tax ma ñibbisi ah. Li tax ma ñibbisi.
Bis na nga kaa refoulé.
Li tax waa xoolal jiin bi eh waay kii gisum li neexu ko de.
Ba ma neexee ji de jiin.
Waaw Mais man damay génn de kii bu waxee damay génn.
Maa ko moom.
Non,
mais noppi. Parce que bay wax dama
Bàyyi ko mu wax, bu ñëw buy wax du la
Tey duma may naata.
Bay wax de naata la.
Tey taxaw duma may naata.
Du ma ko dagg je arrêté faire ça.
Taxaw ma ko may naata.
Du dugal jiin ma soog a wax.
Du la may dara parce que buy wax
Bu dugal jiin bi du ma wax.
Bisu duma xam duma may naata.
Buy wax da nga koy dagg.
Dégg nga.
Duma may naata pam ba waa ji daa woon na la.
Jiin bi du ma wax.
Bisu duma xam duma may naata.
Buy wax da nga koy dagg.
Dégg nga.
Duma may naata pam ba waa ji daa woon na la dama bëgg yow Ouzin Keita.
Ouzin tay
Nga woo ma ne ma Ouzin Keita nu ñuy def ba ma am visa.
Mbiri ayca nañu message, nañu message. Mooy gën a yomb ci man.
Ndax nan maa Ndax waa Europe nan maa.
ñiy woote nañu woote ci serveur
Waa Europe nan maa
Bisu kii bu waxaatee da man damay génn, je suis rentré dans la maison. Parce que nii Kon ah damay
Man la man la boo amul. du ma dem. Waaw, da nga kaa yàq. Bisu bisu kii dama doon ànd moom.
Yow.
Tontu.
Bisu doon toog tabaski bi passé.
Da lay tontuwaat,
Ah tontaan.
Bisu saa musa dem fenn woyaane bu amul dara. Mbàkke Alaaji Fallu Mbàkke man loon jiital. Dem nañ si caw laay. May ñu njëgu xaal ñu dem fu ne maam moom bari waay tabaski.
Duyoo ngeen nag, équipe ngeen te sénégalais dañ leen a bëgg.
Waa da kaa yàq bisu xam-xamu yàq ko. Bis doomu adama nit am na xam kenn ko foowee.
Mais est-ce que nekkul yàq bi moom la nit ñi gën a bëgg sax yéen ñaar ngeen boole?
Man moom kii moom bu dëgg neexee Yàlla moom ma sama jaam ak moom jeex na ci àddina.
Ma di ko ba.
Mënu maa jóg.
Mais bàyyi sànni xeer yooyu noonu.
Désormais maintenant.
Waa léegi moom dafa ñëw sànq ne dafa la jox oto.
May man maay wax du noppi ma wax tamit. Kii bu waxaatee man ak bu dugalul jiinam bi man damay génn, je rentre.
Bàyyi Bàyyi tooñ.
Voilà.
Police rentre.
Oto bi nga ne ma
Rentre. Émission yi maa ko moom nag.
Kon noppi.
Léegi man maay wax parce que.
Ma yaa doon wax sànq, bàyyi ko mu yegg.
Non déedéet, man oto bi laa ñëw.
Moo doon wax, bàyyi ko mu yeggale.
Ma ñëw.
Waaw, maa ko mu yeggale.
Ah moo ñëw ah.
Waaw, mooy
Ok, allez vas-y, allez parle.
Wuy ma, man Ouzin Keita ma neex a jiite jiin xam nga ma jeex a jiite.
Yaa ko moom.
Maa sol sama tubéy.
Wuy ma.
Maa ci man la neex.
Loolu du débat bi. Sa sañse bi kenn mënu koo yàq tey
Waaw.
Vraiment dafa rafet de.
Dafa rafet te nit mënu koo yàq. Jàll ci leneen.
Fay maa xel neex.
Bàyyil ma waxi jiin bi.
Non, dañu bëgg nga ñëw ci oto bi.
Sama kanam ñàkkoon nu jox ñu ma jox ay musuwaar ba ma toog ba tey ñàkku ma.
Damay entraîné.
Da nga am classe, am personnalité.
Waaw.
Léegi tontul ci li nga xamante ne moom la wax parce que moom nee na.
Wuy ma.
Da nga dëkk ci koñ ba mu commencé def ay affaire.
Di génn
Looloo tax mu tapaas la.
Man avant ma dëkk Yoof. Ouest Foire laa dëkkoon. Ba ma dëkk Ouest Foire mu ñëw fa dama Ouzin Keita ginnaaw ay jàmb man Fallou Mbaye ginnaaw Yàlla bu ko ñuy xam maa ko teg si kot li mu def fépp maa ko def loo.
Dëgg la.
Maa ko ki kan la. Way yaay yooyu ki kan la wuy Fallou. Fallou kaay toog.
Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ah Fallou, dafa mel ni da nga ma defar surprise de.
Waaw.
Waaw, dëgg la kay. Ku la invité Wala da nga toog seetaan nii rek ñëw.
Fallou.
Sa xel jox nañu.
Ah lamp nag yaa ngi ruube sama émission.
Non, lamp lu ko neex na def lamp bi.
Tey nga wut beneen photo yi nga dendale ko nii mu gën a rafet, du dëgg ah. Nañu wàcc beneen photo yi ñu toog nii parce que distanciation yi du dëgg. Dañu teg beneen nii mu dend ak ñoom.
Oui.
Waaw, na dend ak nii mooy gën a rafet, du dëgg. Nañ ko indi ñu teg ko nii bu baax mu toog.
Non, émission bi neex na. Non.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, ça va.
Nañoo toog.
Fallou nuyoo sama xarit.
Asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam Fallou.
Ay waay. Mais oto dara. Waay. Naa. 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 Naa
Wuy Fallou wala bëgg yaa ngi gudd fan.
Eh biir soja butéelam bii la.
Ah Mais yow loo koy Yow loo koy tooñ yéen ñaar yéen
Jox ko butéelam. Joxal Fallou butéelam. Mu dajjil ko boppam. Fallou jël ko bu ko daj, jox ko butéelam.
Yow nga moom di ko tooñ.
Fallou tegal sa butéel sa kanam.
Yàlla xam boole. Def ma ñu yaa bokk loolu naam. Yaa benn ngeen.
Yow nga nduroog moom di ko tooñ. Xoola kanam gi waaw wuyu ko mu nuyoo day nuyoo noppi. Ngeen doo xar day nuyoo.
Fallou nuyoo.
Fallou xanaa émission bi jeex doo mu nuyoo de. Dëggal li.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oui sama ndey. Ay ok Ahmed.
Mais libaas looy xaar pour jël lépp.
Fallou
Yéen ñaar yéen nduroog.
Mu dajjil ko boppam. Fallou jël ko bu ko daj, jox ko butéelam.
Yow nga nduroog moom di ko tooñ.
Fallou tegal sa butéel sa kanam.
Yàlla xam boole. Def ma ñu yaa bokk loolu naam. Yaa benn ngeen.
Yow nga nduroog moom di ko tooñ. Xoola kanam gi waaw wuyu ko mu nuyoo day nuyoo noppi. Ngeen doo xar day nuyoo.
Fallou nuyoo.
Fallou xanaa émission bi jeex doo mu nuyoo de.
Dëgg li.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oui, ça va tey. Ay ok Ahmed.
Fallou nuyu. Fallou, depuis 5 minutes ñu ngi lay xaar de.
Ma taggal ko.
Nee na xolom. Ala waxal rek. Nee na xolom.
Man la Fallou nag.
Nee na moom la Fallou nag.
Waaw.
Waaw.
Ni mbaam xuux.
Eh,
Bu yow. Moo yow yaay mbaam xuux. Fatou wax Fallou.
Allez, vas-y, waaw, am problème.
Fallou nuyoon.
Fallou jëm kay.
Bi doo ko mu
Est-ce que Yàlla dina ma ko baal?
Nee na loxo bi fii day metti. Ah, du loolu.
Suba duñ liggéey.
Méttiwul de.
Nee na mettiwul.
Waaw.
Eh waay. Fallou gi apporté Fallou c'est moi. Agitation. Ma baax.
Émission bi à partir de maintenant.
Fa Fallou lu muy yëndu fii, am na lu muy yëndu fii de Fallou.
Eh, bàyyi sama yére.
Fallou lu muy yëndu fii de. Fallou la yëndu fii.
Baye Modou Kane, tooñ nga ma, sama sañse bi waroon naa ko sañse ci beneen plateau.
Fallou nee na xolam bi am na lu ci ne, amul problème del liyaar.
Man la Fallou nag.
Nee na moom la Fallou.
Waaw.
Fall, yaa ngi nuyu ñëpp.
Non, non, non.
Man.
Nee na moom.
Yow rek.
Yow rek.
Waaw.
Dëgg la.
Kii.
Kii.
De mu ko nuyoo di.
Nee na du ko nuyooti, nee na man du ma nuyooti.
Waaw.
Bu la neexee.
Yow kii.
Du doo nee du nuyu magam bi mbokk ndey ak baay Ousseyn.
Kii yaa ngi bokk
Nee du ko nuyooti.
Déedéet.
Ko
Moo ñuul yaa xam.
Man.
Waaw.
Maa ngi gërëm kii.
Ko eh waay te ko may
Nguuda Njaay laa nuyu nag.
Kan?
Waaw.
Nee mi ngi nuyu Nguuda Njaay.
Waaw.
Ak kan? Ñi ne invité doon nuyu biisu.
Ngone yaa géwél.
Invité ma ko, daf ma defal surprise bi.
Oui. Bisu nag.
Nee na nga may ko biscuit.
Non, bis bi nag.
Ah.
Bis bi nag, waaw.
Bisu la ñuy man bisu.
Nee na mi ngi nuyu biisu.
Ñu ne bis, waaw.
Aha. Ak la.
Mais Fall, lan moo waral sa teewaay fi tey? Lan moo waral sa teewaay? Lan moo tax nga ñëw?
Man. Fallou. Man. Artiste yi. Waaw. Yo. Man la Fallou nag.
Xam nañ yow la Fallou.
Waaw.
Sonn na ci yow.
Da ngaa xew, àddina bëgg la.
Waaw.
Fallou, yow la Fallou rek.
Waaw.
Man la Pawlish.
Yow rek.
Ah, dégg nga.
Ah. Ouzin Keita yow bii.
Ah.
Fu ma xoolee tey nekk ma yow la.
Waaw, parce que Fallou dafa jama nee na ma yéen ñaar.
Ay man dof yem nañ ma, ay waay lu ma def dof yi, ay dof yi doon ma bàyyi ngi Yàlla.
Waaw.
Ay waay lu tax dof yi yeb ma? Eh, man du ma dof, dafa ñu ne waxal beneen dof bi.
Allez, vas-y. Si yéen seen ñaari ay bokk ndey ak baay. Kayta la sant bu sant Kayta.
Eh.
Ah.
Eh.
Ah.
Eh.
Allez, vas-y.
Abdou Mazor, lii du ma la ko baal.
Waaw, lii eh bii soxla moom.
Eh.
Ah.
Mun day fontole.
Confrontation.
Uy ma, d'accord, gis nga Fallou, man maa ngi lay, Fallou, maa ngi kontaan bu baax ci émission bi, du dëgg?
Waaw.
Parce que tey wax dëgg Yàlla bokkoo woon ci invité yi.
D'accord.
Xam naa ni émission bi tàng na rek nga ñëw, loolu rafetlu naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla. Ndax su ma jumulee ma ak yow, est-ce que ñu ngi door a gisante? Wala gisante nañ yu bari yoon, xam naa duma ci bàyyi xel. Mais kontaan naa bu baax sa teewaay ci émission bi.
Allo.
Parce que yaakaar naa ne émission bi émission ñëpp la, am nga ci part de responsabilité, am nga loo ci war a wax.
Et puis tey spécial en fait.
Gaaw. Waaw, rang muy gaaw.
Gaaw. Rang bi gaaw.
Li mu bëgg a wax laa bëgg nga wax ko tey. Li nga bëgg a wax wax ko. Ñëpp a la ngi seetaan Fallou.
Farba Seck dafa feebaroon, mais neen tan.
C'est normal.
Ngeen ko.
Merci Farba.
Yéen ñëpp.
Ndeysaan, Yàlla Yàlla may.
Farba Seck buy tëgg sabar.
Waaw.
Tëgg tama moo tëgg sama tëgg yu bëri.
Waaye ba bàyyi Fallou wax tamit.
Macha Allah.
Fallou waxal.
Fallou, waxal gaaw.
Aca Fallou.
Da nga dugal sa jiin bi.
Yow mi soo fukki tubéy juróom nag.
Ah, man mii sol benn tubéy caleçon foo ne. Allez, vas-y Fallou.
Li ngay forox.
Xas waxal Fallou.
Lan.
Di
Muy gaaw.
Wax ma nga wax rang de.
Wax rang de, wax Yow li lay di fii.
Rang muy gaaw. Ko rang.
Fallou, da ngay nuyoo, nuyu ñëpp, nuyu say fans, say soppe.
Léegi comme yow sa spécialité bi ñu xam. Ni ngay dugg see, parce que kii ku ne xam ne arrête de faire genre. Moom tubaab la. Léegi dëgg rang muy dimi problème. Vuruj muy Ouzin Keita. Mais yow compter ma ba huit, un ba huit rek laa la may. Ci reer bi, plate bi yaa ko yóbbu. 50 boole ko ci reeru un mois yi aussi. Ah Fallou. Ayca ayca, ñëwal. Lu ngeen may ñii may leen ko Fallou, parce que invité surprise.